Mu Sans Limite, rawatina émission yi nga xam te ne ñu ngi koy def ci kër gi. Maman Lucie, maa ngi lay nuyu bu baax. Am naa mbégte bu yaa dalal la ci Sans Limite.
Pape Ousmane, maa ngi lay fay, di la remercier ci jotaay bi nga xamante ne may nga ñu ko tey. May nuyu askanu Sénégal, di nuyu njabootu Sénégal yi ci bitim réew itam. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada. Di nuyu kilifa yi nga xamante ni itam ñuy suñuy wayjur. Kenn ku ci nekk ci gox ba nga nekk, ñu ngi lay nuyu. Di ñaan Yàlla rek jotaay bi tey jii, njeexital li Yàlla na doon ngëneel ci ñi nga xamante ni ñoo njaboot gi ñu fi tax a toog. Ndax njaboot rek ñoo moo ñu tax a jóg. Waaw, njaboot moom jàmm rek mooy mbokkam. Bu njabootam noppee am jàmm rek, jàmmam jeex na.
Jàmmam jeex na.
Waaw, jotam jeex na. Léppam foog mu taxaw ko rek ci wetu njabootam. Loolu mooy li sabab taxawaay bi. Kon ñoo nuyu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay.
Waaye ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar yow it. Yande Diagne, nga xam te ne mooy yaay également ci Boubacar Fofana, ñu ngi lay nuyu, maman Yande.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu askanu Sénégal yëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp coono. Di ñëw ci émission tey bi, ànd koog waa Sans Limite ngir sunu doom yi nga xam ne ñu ngi leen téye ci prison bi ak ñi ñu jot a bàyyi, di yaay ci Boubacar Fofana mii ñu bàyyi nii, ak nekkaat ci collectif bi, yore communication bi, collectif des familles des détenus politiques. Ñu ñëw fii tey rek ngir waxtaane maanaam li nga xam ne xew na ci dëkk bi ak li dal ci sunu kaw, dal ci sunuy njaboot.
Waaye dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Ali Koli, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it, di la dalal ci jotaay bi.
Ok, donc merci beaucoup. Donc maa ngi remercier ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. C'est pas facile, c'est ma première fois vraiment di wax ci plateau. Boo gisee tey ma teew, affaire bi daf ma ñor, ça me tient au cœur. C'est pour cela tey jii nii ma ñëw pour jàkkaarloo ak askan Sénégal ak ñu nekk ci bitim réew yépp, yoo xamante ne tey diis boo xamante ne dal na sama famille depuis le mois de septembre, le 6 septembre. C'est pas facile du tout. Donc maa ngi nuyu kilifa yi yépp, en tout cas di remercier vraiment collectif bi ci famille bi. En l'occurrence tey suñu présidente bii nii, gis naa taxawam bi bu baax ci liggéey bi. Maa ngi remercier kenn ku nekk turam ak santam, doon ci loo xamante ne lépp lu ñuy waxtaan fii nii ci loo xamante ne lu jëriñ askan wi ak concernant les détenus ñoo xamante ne ñu ngi ci kaso bi. Remercie.
Ñu ngi lay gërëm, dinañ ci ñëw bu baax incha Allah ci njaboot gi nga xamante ne moom nga représenté ak bëgg it xëy na yëkkati sa baat ci kaw ñu dégg la. Mamadou Ly également, moom mooy bàyyi ci Jibi Ly, moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Kilifa gi, am mbégte di la dalal ci jotaay bi.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Kontaan trop ci woote bi ñu woo fii. Et puis sama xol sedd na trop parce que c'est la première fois ma nekk ci plateau. Waaw, mais comme li ñu ñoo bokk tiis bi rek, ñoo bokk li ñu naqari ñun ñëpp. Parce que benn doom bu góor kese laa amoon. Muy moom. Sama doom yëpp ay jigéen lañu, moom rek laa am ci doom bu góor. Kon am na fu ma féete woon. Bu ñu ko jëlee depuis 8 mois téye ko, kon am na lu bari lu mu lompañal ci samay mbir. Waaye nag ndogal bu dara sa kaw, mënoo ci dara. Maa ngi yéen, ñeen a bokk tiis bi, ñoo bokk naqar bi. Ñuy ñaan Yàlla nag lii daal Yàlla bu mu fi amati. Te bu ñu génnee Yàlla leen Yàlla dimbale ba ñu am lu kawe seen njort. Loolu lay ñaan ci daal ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp. Waaw, ba ginnaaw ba loolu wéyee, Aram Mbay moo ma jox ay coordonnées soxna si. Man xaw ma, yàgg naa ci collectif trop, mais xamuñu, xamante wuñu woon, mais wax na ma lu bari ci moom. Te gis naa aussi pas-pasam. Kon aussi maa ngi koy këram ci loolu, di ko sant. Te xam ne moom it lii muy kii ne ay doomam rek la koy defal. Waaw, man la yaay te taxaw na place yaay.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw incha Allah. Alors ñu nuyu kilifa gi Boubacar Fofana, ñu ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi am jàmm? Démb ban waxtu lañ leen bàyyi?
Démb 1 heure du matin.
1 heure.
1 heure du matin.
Dangaa toog rek ñu fekk la fa nga nee na la Boubacar génnal, doo ñu nettali nu mu demee.
Démb dama toog ba ay 22 heures yooyu, fekk ñu ngi waajal cant guddi àjjuma jeudi bi. Ñu ngi waajal kuréel di cant. Ñu toog ba jékki-jékki rek sama benn copain As Baba, ndeysaan sama gayen la woon nag. Mu toog ba jékki-jékki mu ne ma: "Yow léegi nga ñibbi, liste bu ñëwee rek yaa si topp." Ma ne ko: "Bàyyi ngay def, man dama lay wéttale ba si kanam rek." Ñu toog ba jékki-jékki liste bi ñëw rek, ñëw ki ma bokkal problème, Abdoulaye Diallo. Après man ñu woo ma Boubacar Fofana. Après nekk bi yëpp yooxu noonu, si laa génn dalal sama xelu gars yooyu, sama mbokk manifestant yi tamit comme noonu. Ma dalal leen yooyu noonu.
Après si laa génn. Ba ma génnee, kontaan naa, kontaan ma moom. Franchement kontaan naa, kontaan ma, ndax liberté moom loo ko jëndee jar na ko. Waaye tamit xalaat samay morom ñu bëri ñu ngi foofu si biir kaso bi.
Fan la woon ci kaso bi? Fan nga ne woon?
Chambre 11.
Chambre 11.
Biir chambre 11. Ñu bëri ñu ngi fa woon. Moom tëdd naa foofu sama kaso, def naa fa 8 mois, maa ngi doon dawal sama, maa ngi doon dugg si neuvième mois. Le 12 juin laa fa ñëw.
Le 2 juin.
Le 12.
Noo def ba yegg si fa?
Le 12 juin.
12 juin, oui.
Ah, dama jógee liggéey, comme que xam nga élève laa. Damay jàng, mais jour perdu yi damay dem si atelier bi am lu ma liggéey.
Fan ngay jàngee? Abdoulaye Sadji?
Lycée Abdoulaye Sadji.
Di def seconde.
Di def seconde. Léegi ci semaine manifestation yooyu, école amul, dañoo annulé école yi. Léegi ci laa dem di def journée perdue, di dem def mécanique pour xam te bañ a perdre temps si dara. Léegi ma wàcc di ñibbi, ñu ja tamas ma jàpp ma.
Fan lañ la ramassé?
Si booru Auchan bi lañ ma jàppee. Foo ne amul yëngu-yëngu, amul dara, si biir koñ yi foofu ñu dugal oto foofu jàpp ñu.
Ban waxtu la? Da nga doon ñibbi wala da nga doon liggéey wala ban waxtu?
Dama doon ñibbi. Dama doon ñibbi ay booru 22 heures. 22 heures ñu jàpp ñu heure boobu noonu.
Dañoo rek jàpp la yóbbu. Laaju ñu dara?
Amul laaj, amul dara. Ñoom ku ñu tomb da ngay ñëw rek jàpp yóbbu. Sama beneen communauté Abdoulaye Diallo noonu lañ ko jàppee, mu dem dafa dem jënd reer ñëw, ñu jàpp ko dugal ko si biir oto bi. Maanaam ñun jàpp ñoon, ñun jàpp si oto bi, ñun six ñu fa nekkoon ñëpp, amul kenn koo xam ne def si manifester, kenn manifester wu si. Ñu jàpp ñëpp ñëpp, kenn manifester wu si.
Noonu après buñ la jàppee yóbbu la fan?
Ñu jàpp yóbbu ñu police Jaxaay, waa police Jaxaay ñun yóbbu, ñu jàpp torturé ñu foofu noonu.
Torturé?
Waaw, dañ doon dóor dóor yu metti.
Dóoru lan? Dóor yi pour lan la?
Dóor pour wax ni ñu ñoo manifester par force, pour suñu PV ñu wax ni ñu ñoo manifester. 3, 4 jours yi ñu fa def yëpp yaramu neen lan def, kii sal kese lan doon sol. 4 jours yi ñu fa def yëpp.
En fait dañ ñëw ba ci ki nga xam te ne moom moo yoroon enquête bi, ñu leen di déglu, ngeen di wax, yegg si ci pàcc boo xam te ne dañ leen obligé ne leen foog ngeen wax ni da ngeen bokk ci ñu doon marche.
Da ngeen wax ni da ngeen doon marche force.
Pour loolu feeñ ci PV bi.
Pour loolu feeñ ci PV bi.
Nga tontu lan?
Après man leen man grève ma, manifesté ma, si école bi laa jógee, ñu dóor ma. Après c'est le commandant bi ñëw wax ak ñoom, si lañ arrêté.
Commandant bi ñëw wax ak yéen, ci ngeen arrêté. Ci la ñoom ñu arrêté.
Si la ñoom si lañ arrêté dóor yi. Jour bi ñu waree defee si suba si jour boobu la ñuy soog a sol yére.
Toog ngeen ñaata fan sol leen yére?
4 jours.
Ñu bàyyi leen fan ca bërëb biñ leen Violon bi lañ leen bàyyi 4 jours.
Si biir violon bi la ñu. 4 jours soluñu yére, ñun sées ñëpp.
Naan ngeen lekk wala nu ngeen ko fa dundee 4 jours yi?
4 jours yi, ah, mën naa ko dund nañ ko normal, dund nañ ko ak métit moom, ndax ku romb saaga ñu yooyu, ku romb saaga ñu, xas yi dañu ñuy xas, loolu noonu lañ ko dundee moom ba bala ñuy dem. Des fois dañuy dugalal ay garab yoo sax, waaye garab yooyu du dugg, kenn du ko taal, kenn du taal garab yooyu, dañ naan kenn du ko fi taal, neen ñu médité ñu dara, du ay nit.
Ci biir fi ngeen newoon ci violon?
Ci biir violon bi nekkoon.
Ginnaaw 4 jours yi?
Ginnaaw 4 jours yi si la ñu yóbbu police Tëngéej, ñu dajale ñu foofu ak waa police Bargny, ñu si lañ ci soog a defeere. Ñu defeere ñu tribunal. Tribunal tamit ñu ñëw ba tribunal def foofu 10 jours retour de parquet, police centrale.
10 jours.
10 jours central, te 11e jour bi si lañ ma defeere 100 mètres.
Wax nañ la li ñu lay toppee?
Muy le 12 juin. Ba tey kenn waxuma, dañu man dama taxaw cabinet, ñu laaj ma ndax yaa manifesté wala manifesté woo. Man ko manifesté ma, may expliqué nu moom dama la fiy teye en attendant enquête yi di daw.
Ko wax loolu?
Procureur loolu la ma wax, mu doon ma mandat dépôt.
Laaj ñu la say at?
Laaj ñu ma.
Say at, ñaata at nga am?
Laaj nañ ma samay at, ma wax leen lépp.
Malgré ça taxul ñu bala.
Taxul ñu ba wax naa leen ba présider leen semaine bi dama war def composition, semaine si lundi bi dama war def composition, préciser naa leen yëpp. Malgré tout ça loolu yëpp jàllul, kenn bàyyiwuma.
Après ngeen def fa 10 fan, ñu daal di lay mandat de dépôt.
Ñu dooma si lañ may doon def mandat dépôt.
Après ma ñëw si lañ ma andi 100 mètres, andi ma 100 mètres carrés biir chambre 11.
Sa premier guddi ca 100 mètres, sa bés bu njëkk ci 100 mètres, noo ko dundee? Wax ñu.
Dund boobu, premier jour bi. Ah, métti woon na moom, métti woon na trop.
Maanaam?
Da ngay ñëw rek ñu dalal la comme ni ñu dalalee arrivant yëpp, wax la règlement néeg bi, kuy chef de chambre bi, kuy homme de chambre bi, wax ak ñoom ñëpp. Après ni la nga yëg si kaw dàmbalo bi. Boo yëgee si kaw dàmbalo mooy fi ni placé pot yi. Boo yëgee foofu, gars yi dañ lay paqueté si ginnaaw. Boo ñëwee, yow la ñuy njëkk a paqueté, yow yaay sa si mur bi. Te jamono jooju ñaari ventilo moo fa amoon si néeg bi, te néeg bi day jël ay 80 personnes, 90, te néeg bu ndaw la.
Parce que yaa ngi fa yegg si septembre.
Maa ngi fa agsi juin.
Juin.
Juin laa fa agsi. Sama premier guddi foofu laa tëddee, sama un mois yëpp fa laa ko tëddee. Après sa la ma wàccee suuf, ma am place si suuf.
Un mois paquetage. Xanaa yaa fa gënoon féete gune de, fekk nga fa ko maasal.
Non, maa fa gënoon doon xale chambre. Ma de chef de chambre daf ma jël taf ma si wetam.
Alors dinaa ñëwaat ci yow. Maa ngi jégalu ñuy bokkal jotaay bi parce que il est important aussi ñu retracé waat bis biñ ko tegee loxo bi mu yegg si ba ci premier jour am bi mu dund foofu ci chambre ba. Dinaa ñëwaat parce que am na solo aussi ñu xam la fa jot a amit, la mu fa jot a dund. Xam naa ne du neex nag ci jotaay bi, waaye dinañ dëgërlu rek ngir mën a def émission bi ba mu yegg, incha Allah. Alors Coly, yow sa njaboot jamono ji ñu ngi ci ñu ngi fa. Xam naa boo dégloo wax yi, ndax am na ci boo leen di seeti ñoom yu mel nii muy dund ak it nan lañ def ba teg leen loxo.
Donc encore une fois maa ngi rafetal jotaay bi parce que man sama jaboot ñu ngi dëkk lycée de la Fosse. Fa la ñu logé le samedi 16 septembre. Man jour boobu dama guddeewoon ñëw yegg si kër ga. Donc bu may ñëw ma dugg ci. Après si la tase ak vigile bi, mu ne ma: "Ah Ali, bul dem parce que gendarmerie def na fi descente au niveau de ta famille ci jardin bi. Ñu ne am na lu ñu fekk foofu." Donc ñu fekkoon foofu ci kër gi yépp la ñu yóbbu ce jour là. Ñoom ñëpp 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 la ñu yóbbu.
Ñëpp mooy?
Cela veut dire sama soxna, ñoom la ñu fekkoon foofu, ak sama ñaari doom yi, Cheikh Tabou ak Awa.
Ñaata at la ñoom?
Bon, Cheikh Tabou en ce moment là mu ngi am 2 ans.
2 ans.
Cheikh Tabou ku góor gi.
Oui.
En ce moment là mu ngi am 2 ans, ak Awa moment boobu mu ngi doon am 7 mois, moom day namp, ak sama ñaari sœurs yi, Ada Fatou Seck ak Khady Diémé, ak sama ñaari frères yi, Moussa Titi Bodian ak Omar Diédhiou. Ñoom la ñu fekkoon ci kër gi ce jour là ñu yóbbu leen.
Lii kañ la?
Le samedi 16 septembre. Le samedi 16 septembre lañ leen fekk foofu, yóbbu leen.
Fan la, fan lañ leen fekk? Ban?
C'est au lycée, ci kër gi, lycée mixte industrie de la Fosse.
Bi nekk fan?
Lycée industrie.
Ah.
C'est au lycée Maurice Delafosse.
Maurice Delafosse.
Oui, c'est là-bas. Noonu lañ leen fekkee, ñu yóbbu leen comme ça. Man bu ma ñëwee ñu wax ma ko, ñu ne ma: "Ah, sa famille bi yóbbu nañ leen." May leen: "Ñan ñoo leen yóbbu?" Ñu ne ma gendarmerie. Ma ne, ma demandé ko, ma ne ko: "Ban gendarmerie?" Premièrement mu ne ma gendarmerie Colobane. Ma ne ko: "Non, mais damay dem." Il faisait presque 21 heures. Ñu ne ma: "Non, non, non, bul dem parce que boo demee tamit mën nañu la téye foofu." Ma ne ko: "Non, man mënuñu jàpp sama jaboot bi yépp, xaw ma fu ñu nekk." Man ma toog, moi je veux me déplacer. Si la dem ba gendarmerie Colobane, ma dugg laajte ku fa nekkoon foofu. Ma ne ko: "Est-ce que am na benn famille bu ñu yóbbu, bu ñu indi fii?" Waa ji mu ne ma: "Non, non." Ma ne ko: "Non, man dañ ma ne Colobane, gendarmerie Colobane recherche." Mu ne ma: "Non, kon recherche da ngay dugg ba ci biir." Si la dem ba ci biir recherche,